Waaye imaam, liñ lay jëkk laaj ci biir julli ji, daanaka da nga xaw a yóbbaale ñëpp. Waaw, xol bi sore na ba daal doy na waar. Loolu lan moo ko waral? Ñu sogaa ñëw ci xutba bi.
Xanaa yëg-yëg la bu suñ borom andi rek. Ñu agsee ci di war a bàyyiwaat xel Maam Jaara, bañ koo fàtte mukk, di toroxlu ci borom bi, di ko ñaanal Yàlla gën a sëmbërtal ay yërmandeem ak ngërëmam ci moom. Moom mi nga xam ne pàkk bu làb bii ñuy dundal tey moo ko dëkkee. Moom barab bu sell bi nga xam ne fi la ñuy taatane suñu mbir yëpp. Ñaan Yàlla itam Yàlla fayal ñu ko aw yiw. Ndax nafaraat gi doon nafaraat jikkoom yu baax yi, tedd nga ja ak tab ga, ak ni mu doon royteef ci muñ ak rafet jikko ak jaamu Yàlla ak sàmm ak rafetal ci bindeef yi ak yu bare bare rek. Waaw, mu doon nday joo xam ne Soxna Asta Walo da ko waajal, moom itam mu waajal Maam Jaara. Moo tax lu jóge ci ñoom rek faaw sidit ya dëgër, reen ya dëgër. Loolu xam naa dañoo delluwaat nañu ci lu bari daal, ragal Yàlla ga ak dëggu ga ak set ga ak bari jaamu Yàlla ga, koor ya ak julli ya, yooyu yëpp fàttaliku gi ñu ko fàttaliku moo indi yu bari daal.